Barabu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di ñaanal président de la République jàmm, kilifa diine yi ñu yàgg fi loolu te wér, jeunesse bi ñu yàgg fi loolu te wér, ñi nga xamante ne kilifa diine, kilifa aada, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm ci barabu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fii nga xamante ne nag fii la yonent bi tëdd, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal Sénégalais yëpp, képp képp kuy mbër maa ngi lay ñaan, képp kuy mbër maa.
Yéen a ngi ci barab bu tedd bi de, sallallahu alayhi wa sallam. Alxaaji Abdul Aziz wa Alxaaji Masata wa Alxaaji Umar Sakho Balla Gaye.
Waaw, maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
Ñu ngi la koy delloo.
Waaye nag Yàlla bu dogalee tey maag si fii.
Alhamdulilah.
Ah, yaa ko waral.
Sant Yàlla.
Kon maa ngi lay ñaanal lépp loo fi bëgg.
Incha Allah.
Loo fi ñaan, Yàlla na ko suñu borom def.
Amiin, incha Allah.
Gudd fan ak wér-gu-yaram rek laa lay ñaan.
Amiin, incha Allah.
Waaye la res moom ñu ngi ko bàyyi ci loxo Yàlla.
Jërëjëf, ñu ngi fii ci jumaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fas yéene def ziar nag, ñaanal Sénégal yëpp, incha Allah.